Muqaddamatul Xidma fi salaati ala nabiyi rahma aw miftaaxu sacaada fi salaati ala xayri saada. Allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin al-abarri billah wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi bila tanah.
Bismillahi arrahmani irrahim. Badaxtu bi bismillahi amri muhamdila wa badu bi bismillahi yaxmadu mawila. Badaxtu taaliban min alwahaabi awnan wa tawfiqan ila sawaabi. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sunu borom, di wax bismillahi arrahmaani rahim, di sant sunu borom, di julli di sëlmal ci ab yonentam ak i ñoñam ak i saxaabaam. Ginnaaw loolu di nuyu mbokk daara yépp, nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Nu am mbégte fas yéene woy ak yéen wala tàmbali ak yéen waxtaan woo xam ne nii dañ koy jëmale ci muqaddamatul xidma fi salaati ala nabi rahma. Xasida googu nga xam ne Sëñ Tuubaa moo ko def te defaree ko Tuubaa te moo waral yoonu géej gi, muy xasida ak julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Nga xam ne tàngoor wi sëñ bi amoon ba tax mu way Matlabu Sifaay ba àgg ci wa astaki ilayhi ma min ad-darar xad massani hatta uraani muxtadar, ci la ko jële woon. Muy xasida ko bi mu ko wayee ci la voile yi nekkoon diggam ak yonent bi yëpp dañ. Te it moo waral yoonu géej gi. Ku dem ci Minanul Baaxil Xadim bu Cheikh Mouhamadoul Bachir radiyallahu taala anhu danga ko fekk muy xasida gu am doole ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye xasida gu am doole ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xasida gu am doole ci tawhid, dafa fees dell dell ak tawhid. Loolu sax danaa ci ñëw, jëmmi tawhid ji nekk ci xidma danaa ci ñëw. Waaye waxtaan wi ñu bëgg a mottali tayit, ndax dooroon nañ ko sax, ndax am nañ ay salaatu yuñ jël ci biir xasida gi waxtaane ko. Muhammadil Kaafi, allahumma salli ala sayyidina Muhammadil Kaafi wa sallim alayhi wa ala alihi wasfini bi jaahi min kulli daal yaa saafi, jël nañ ko waxtaane ko. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadil Haami wa sallim alayhi wa ala alihi wasfi bi jaahi amraadi wa asxaami, waxtaane nañ ko. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadil Habib wa sallim alayhi wa ala alihi wa sallim bi jaahi man doo am tasaj, waxtaan nañ ko. Waaye dañoo bëgg a jël xasida ga nag tàmbalee ko ci xarfu alif, incha allah. Loolu mooy li ci bees, tàmbalee ko ci xarfu alif, salaatu gu ci nekk, turu yonent ba ca nekk, ñu saraa ko, leeral ko, li nu xam ci njariñal salaatu googu lañ ca mën a wax, ñu wax ko. Kon tey jii ñi ngi jël salaatu gi nga xam ne mooy allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin al abarri billahi wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi bila tanaax. Salaatu googu la ñuy jël, nga xam ne xarfu alif gi, xam nga sëñ bi bii defar xidma dafa jël xarafi abajada yi, 28 araf yi, xaraf bu ci ne turu yonante ya ca nekk mu indi ko. Noonu la ko def ba alphabet bi jeex, ba abajada bi jeex. Kon incha allah ci xarfu alif la ñuy tàmbale, te xarfu alif gi nag ba ca njëkk mooy al abar, Muhammadinil abarri billah mooy bi ci njëkk. Xam nga nag turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, tur yëpp ay tagg la ci moom. Loolu sax danañ ci gën a yaatal. Kon Sala xasida gi rek sëñ bi indi na ci lu mat 7000 tur ak 40, 740 tur am na ci xasida gi. Lam ci julli ci yonent bi nag ëpp na juróom ñett 800 salaatu jëm kaw. Xasida goog lu gaaw la ci gis yonent bi ci lu dul ay nelaw. Ñu koy jàng li mu bari, gis yonent bi ci nelaw dana leen yomb, ñi ci am tawfeex gis yonent bi ci lu dul ay nelaw dana leen yomb. Kon allahumma salli ala sayyidina mawlana Muhammadin al abarri billah wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi la tana. Yàlla nga julli sëlmal ci sunu sang, sunu kilif Muhammad bi nga xam ne mooy al abar. Al abar afala tafdil la. Kon yonent bi mooy ki gën a baax. Al abar mooy al muhsin, mooy ki gën a mën a rafetal, mooy ki gën a mën a baax. Al birr gi nga xam ne abar ci la jóge, ismun jaamihun lil xayri, mbooleem lu baax rek yaa ngi ci birr. Kon yonent bi mooy ki gën a mën a rafetal, mooy ki gën a mën a baax, mooy ki gën a jub. Même baatub al birr nga xam ne abara ci la jógee, danañ ko boyal jublu ci dëgg, jublu ci as-sidq, ngir xadis bi wax ne nit ki du dañ di dëggal bañ bind ko ci Yàlla aji dëggal, nit ki du dañ di wax lu amul bañ bind ko fa Yàlla waxkatu lu amul. Kon mi ngi noonu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën a mën a rafetal ci nit ñi, moo gën a baax ci nit ñi, moo gën a jub ci nit ñi, ndax li nekk ci moom ci ay jikko yu rafet yoo xam ni dajewul ci kenn ku dul moom. Jikko yu rafet yu mat yu baax yi nekk ci moom, jikko yu sant ni mu dajee ci yonent bi dajewul kenn, dajewul ci keneen ku dul moom, moo tax mooy al abar. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën a dëggu nit ñëpp, moo gën a dëggu nit ñëpp, mooy tax mooy al abar. Al birru ci turu Yàlla yi la bokk, mooy al muhsin aw saadiq al waad aw xaaliqul birr. Bu dee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag moom baatub abar gi am na ñaari maanaa. Bu njëkk bi mooy yonent bi mooy al muhsin, yonent bi mooy aji rafetal ji. Kon mooy aji rafetal ji nga xam ne birroom dara melul ne moom ci ay xaritam ak rafetalam ci Abubakar Sadiq, ci Xadija ginnaaw ba mu faatoo ni mu ko doon jokkee ak ni mu baaxe woon ci ay saabaam, ñoom ñëpp mi ngi noonu. Ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu nekkoon baar ci ñaari waajuram ak ci bàyyi taxam bi nga xam ne mooy Abu Talib, ak ni mu baaxe woon ci ak njabootam, baaxe woon noonu ci ay soxnaam. Loolu yëpp day dugg ci al abar. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi noonu sàmmoon kóllëre. Ginnaaw bi Xadija faatoo sax lépp lu muy def dana ca boole xaritu Xadija yi. Bu ñu reyee gàtt sax dana ca tibbal xaritu Xadija yi. Moo tax Aysa daana wax ne ni ma fiiree Xadija daal mosuma ko fiiree kenn te fekkante wuñ, te fekkante wuñ. Kon mi ngi noonu, yonent bi daal mooy al abar, moo gën a baax ñëpp, moo gën a moo dàq, moo gën a rafetal ñëpp ci Yàlla, moo gën a baax ñëpp ci Yàlla, moo gën a dëggu ñëpp ci Yàlla. Xay Aysa nee na ni ma fiiree Xadija daal mosuma ko fiiree kenn, ngir li ma gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan ko def. Yonent bi da ko daan tudd lu bari bari te booba Aysa wàcc na liggéey. Xoolal googu baax, am soxna mu faatu, nga dem ba jekk àddina, yilif àddina, di ko fàttaliku, di teral ay xaritam. Boo royee gàtt sax la ngay njëkk a def mooy xool ñax doonoon xaritu Xadija nga sëdd leen ci. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam baatub al abar bi day am ñaari maanaa.
Bu njëkk ba moo gën a dàq, moo dàq rafetal ñëpp. Moom yonent bi sallallahu alayhi, mooy ki gën a mën a rafetal, mooy ki gën a jub, mooy ki gën a baax ci nit ñi. Mboolem jikko yu tedd yu baax yépp dafa nekk fay moom. Kon mbokk yi, salaatu gi njëkk mi ngi noonu: allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al abar wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi bila tana. Al abar ismu tafdil la, mooy ki gën a baax, ki gën a yéwén, ki gën a ki dàq rafetal, ki ci gën a mën a def ak njekk, ki ci gën a mën a def baax. Kon sëñ bi nee na yonent bi mooy ki gën a mën a rafetal, ki gën a mën a def njekk, ki gën a mën a def baax. Waaye en même temps al abar dana firi saadix, ki gën a dëggu. Waaw, ki gën a dëggu làmmiñ. Waaw, moo tax sax nga dégg borom bu si naan nabiyuna amiru naahi fala ahadan abarra minhu, fala ahadan abarra fii xawlin laa minhu wala naam. Waaw, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ki gën a dëggu ci nit ñi, ci lim digale ak lu muy tere. Yonent bi moo nekkoon abaru naas, moo nekkoon aw asdaxu naas, moo nekkoon aw fa naas. Waaw, moo gën a dëggu ci nit ñi, moo gën a baax ci nit ñi, moo gën a mën a rafetal ci nit ñi, waaye moo gën a matal kóllëre ci nit ñi. Kon gis nga tur wi mi ngi noonu, te mooy al abar. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi noonu, moo gënoon a baax ci nit ñi, moo gënoon a tedd ci nit ñi. Waaw, kon wax naa ko sànq, turu yonent bi nag te sëñ bi indi ko ci téere bi nga xam ne mat na 740 tur. Turu yonent bi nag dañ koy xaaj ñaari xaaj. Am na ci tur yoo xam ne nii moom yonent bi rek moo ko jagoo, kenn du ko ci fekkaat, lu mel ne Muhammad, Ahmad, Xaqib, Xaasir ak Muxafa ak Nabil Marham, kenn du ko fekkaat ci yonent yi. Ñaareel bi nag mooy tur woo xam ne nii mbokk yonent bi mën nañoo bokk ak moom tur wi, waaye yonent bi moo ci am la gën a mat, la ci gën a am solo, lu mel ne rasulullah, lu mel ne nabiyullah, lu mel ne abdullah, lu mel ne mubashir, lu mel ne nadir. Waaw, yooyu tur la yoo xam ne yonent yi mën nañu koo tudd, waaye la ca yonent ba am kenn amu ko ci. Kon tur yonent yi moom, tur yonent bi yooyu yëpp ay nuxóot la ci moom, ay mandarga la, du noo propre rek ñeel ko, waaye dafa am lu ci nekk ci moom. Ay tur la yoo xam dañ koo xaree, dañ koo jëlee ci ay melo, ay jikko yu ne ci moom, melo yoo xam ne day waral ñu ak mat, melo yoo xam ne day waral ak tagg. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga noonu mooy al abar billah, ci ni ko sëñ bi indee ci salaatu gi njëkk ci buntu alif. Kon wax naa ko sànq, afxala tafdil ci la abar jóge, moo gën a dëggu ñëpp, moo gën a baax ñëpp, moo gën a mat ñëpp, moo gën a dëggu làmmiñ ñëpp. Kon salaatu gi mi ngi noonu. Salaatu gi nag mooy allahumma salli ala sayyidina Umar Muhammadin abar billah. Yow Yàlla, Yàlla na nga julli ci sunu sang, ci sunu kilifa, kooku mooy Muhammad. Gis nga salaatu yëpp nag day ànd ak Muhammad, ndax Muhammad mooy turu yonent bi nga xam ne mooy tur wi jëm ci jëmmam, mooy tur wi ko maamam tuddee Abdul Muttalib, wala mi ko baayam tuddee, te la taxoon mu tuddee ko gént ko mu géntoon la, muy maamam wala muy yaayam. Tur woowu nga xam ne mooy Muhammad, nga xam ne kenn du dugg ci lislaam te waxoo ko. Kon tur woowu moom la sëñ bi di indi ci salaatu gone, waaye mu ne Yàlla nga julli sëlmal ci sunu, Yàlla nga julli ci sunu sang, sunu kili Muhammad, Muhammad bi nga xam ne moo gën a mën a rafetal ci Yàlla, moo gën a dëggu ci Yàlla, moo gën a baax. Waaw, kooku mooy Muhammadil abar billahi. Na nga sëlmal ci moom ak i ñoñam ak i saabaam ci lu dul day tolo. Na nga julli ci moom, sëlmal ci moom ci lu amul àpp, ci lu amul dayo, julli ak sëlmal goo xam ne du jeex ba faw. Salaatu gi mi ngi noonu, 15 baat ñoo ko composé. Su fekkee alaa yi ak billaahi nga xam ne ñetti araf la, da nga koy def muy baat. 10 baat la ak juróom, di 68 lettres, tolloog billaahi gi ñëw ci Muhammadil abar billaahi. Billaahi gi 68 la, 68 lettres la. Salaatu gi moom itam boo ko adadee, moom itam Lim bi, limu salaatu bi, wala bala maa ñëw ci limu salaatu bi rek, naa la jox Muhammadin abarri billahi, Muhammadin abarri billahi. Soo ko xoolee 394 la. Muhammadin abarri billahi, ñetti baat yooyu boo leen jëlee loolu lay jox. Waaye salaatu gi yëpp boo ko arrêté, tàmbalee ko ci allahumma salli ala sayyidina mawlana Muhammadin abarri billahi wa sallim alayhi wa ala ay, dalay jox 2435. Gis nga, soo jëlee 394 yi nga xam ne mooy Muhammadil abarri billahi, boo ko multiplier par 6, lu mu la jox, nga yokk ci 71 nga xam ne mooy alif lam mim, moo la jox 2435 bii nga xam ne mooy valeur numérique gu salaatu gi. Kon salaatu gi, ku koy sikkar bu la neexee nga sikkar ko 15 fois, ku koy sikkar bu la neexee nga sikkar ko 68 fois bi tolloog billahi, ku koy sikkar bu la neexee nga di ko sikkar 394, ku koy sikkar bu la neex nga di ko sikkar 2435. Moom nag ku koy sikkar faw dëggu ne ci yow, faw jikko yu baax yëpp ne ci yow, faw jub ne ci yow. Kon salaatu gi dañ ci war a jànge mooy yonent bi ku dëgg la woon ci kàddoom, dafa amoon franc parler. Waaw, ku dëgg la woon. Kon dëgg googu nañ ko roy ci moom. Waaye moo dàqoon a def njëkk ñëpp, def lu baax moo ko dàqoon ñëpp, gënoon a sàmm kóllëre ñëpp, gënoon a tedd ñëpp, gënoon a mën a rafetal ñëpp. Kon moom itam jikko jooju lu ñu war a roy ci moom la, muy ak mbaax ak dëgg. Kon salaatu gi mi ngi noonu, salaatu gu am doole la, di salaatu gi njëkk wala di tur wu njëkk ci xarfu alif. Wax naa ko sànq, tur yi Sëñ Tuubaa indi ci Muxaddamatul Xidma man na 740. Yaakaar naa sëñ bi ci ñi njëkk a dajale ci lim bu toll noonu, ñu njëkk a dajale lim bu toll noonu ci turu yonent bi, te indee ko ci formule bi ma ko indee, nga xam ne tur wu ne da nga ciy def ak salaatu ala nabi goo xam ne nii da nga julli ci yonent bi, da nga tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Ah, sëñ bi ci ñi ko njëkk a jëf la bokk. Yàlla na Yàlla wàcce mootu Muxaddamatul Xidma ci ñun. Salaat téere la bopp, ku sàlloog moom gis yonent bi ci gént ak lu dul gént dana la yomb. Yàlla nañu Yàlla boole ci ñooñee. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.